Combat bu neex la. Léegi nag, reste à savoir est-ce que Eumeu Sène dina ko tàllal loxo. Ça dépend que de lui. Mais en tout cas, Eumeu Sène ak boy yi ma gis, ku ci deful ndànk booy bëre ak moom, daf lay duma, daf lay daan, parce que comme li wax chaque jour, am na benn longévité, il a une bonne hygiène de vie et c'est quelqu'un bi nga xam ne il joue pas avec les entraînements, il respecte li nga xam ne moom lay def. Et je pense que ne looloo tax bisam ci làmb rafet ba léegi.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf Babacar, merci beaucoup, jaajëf, merci.
Ça, c'est mon frère de longue date.
Iba Kane, maa lay ziar.
Mais comme namu naa la.
Maa la raw, mon frère.
Mais Iba Kane TV da lay wër a wër a wër ba sonn, mënu laa am.
Yow waroo ma war, yow yaa sama mag. Yow boo ma soxlaa dafa war a yomb.
Mais dafa jafe nag.
Non, warul jafe.
Mais ñu poussé ñu waxtaan tuuti. Ndeysaan, kii sama xarit la. Weerul nii, mon frère. Taxaw ak yow daf may neex.
Dëgg la, ndeysaan.
Damaa fekkee say combat démb ba tey door a ñëw.
Dëgg la.
Nga mënoon bëre lool.
Ndeysaan.
Mënoon mobiliser lool.
Dëgg la.
Boo bëree mu neex. Boo tuusee mu neex. Ba ma tuddee la le tigre de Yoff.
Dëgg la.
Loolu lu mu la doon def?
Waaw, bëgg-bëgg rek. Xam nga, man li may wax toujours, malgré j'appartiens à une famille leader, mais bi may dugg ci làmb, jëngu moo ma dugal ci làmb.
Dëgg la.
Yaru Yoof, màgg fa, xam ne Yoof amoon na ay champion, dama dem ba nga xam ne doo dégg mukk ñuy tudd turu Yoof ci biir làmb. Ma taxaw ne Yoof dafa war a dégg ci biir làmb. Booy seet samay premier combat bu ma daanoon, bu ñu ma doon interviewé, dama leen doon wax ne la lutte va se ressusciter à Yoff.
Dëgg la.
Xam nga, làmb dina dekki Yoff. Loolu laa doon wax tous les jours, parce que lu ma gëmoon la. Dama doon wax toujours, dëkk bu Demba Thiaw nekk, dëkk bu Baye Jaraaf nekk, dëkk bu Talla Mbengue nekk, dëkk bu Santa ñi ngi nekk, et tant d'autres, Malick Niang nekk fa, dëkk boobu warul ñàkk champion. Donc man suma combat ci biir làmb dafa nekkoon tey dugg ci biir làmb, conscientiser une jeunesse bi nga xam ne peut-être ignoré na toutes les qualités requises yi ñu am pour devenir, xam nga, ay champion yu mag représenté Yoff. Te tey Yàlla dimbali na ma ba nga xam ne tey Yoff, y a pas mal de champions yu fa nekk tey jii di brandir le drapeau yoffois pour yóbbu ko ci kaw a kaw. Te loolu moo nekkoon sama combat may dugg ci biir làmb.
Yow yaa bëre, président toog.
Waaw, sant Yàlla, parce que chaque jour nit ku nekk ak li la Yàlla cërale.
Dëgg la.
Ma bëre, Ablaye Wade toog, Sindiély Wade toog, le président du Niger toog lors du drapeau Fesman. Yàlla def ma jël ko avec la manière. Donc loolu sant Yàlla la et je pense que ne l'histoire retiendra. Xam nga, bés boobu noonu bés la boo xam ne histoire sax mën na ko jàngale.
Dëgg la.
Sérieusement parlé.
C'est vrai.
Lu rafet la.
Sa carrière kawe woon lool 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 lool. Mais loolu lu la ko mayoon, mon frère?
Waaw, mais xam nga, àdduna, c'est comme je dis, les moments de gloire bu fi nekkee, loolu laa day yomb. Yàlla bu la tegee loxo pour nga dem day yomb.
Dëgg la.
Et toll nañ ci suñu carrière fa nga xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla tegoon nañu loxo. Àdduna topp ñu. Yoff topp ñu. Mbour topp ñu, Sénégal topp ñu.
Ndeysaan.
Et loolu, je pense que ne tey liggéeyuluñu Sénégal lu tax loolu am. Mais Sénégalais yi tamit ñoo ñu bëggal seen bopp. Looloo tax du ñu mës a fàtte loolu. Dañ leen di delloo njukkal saa su nekk, di leen ñaanal, parce que Sénégalais yi jàppale nañu, soutenir nañu. Te tey lu ma doon Sénégal rek, lamb moom moo tax. Te lamb jooju weesuwul Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo ñu tàccu, ñoo ñu dooleel ba ñu dégg daal yi.
Après nga traversé une longue période de désert, comme on dit, loolu noo ko dundee, mon frère?
Waa, sant ci Yàlla. Parce que comme li may wax, Yàlla moom mooy dogal. Boo nekkee si àddina, Yàlla may la wër, loolu laal mu sotti ci kantanu Yàlla kese. Bu leneen ñëwee muy feebar wala la gàllankoor, da ngay delluwaat ci lépp ci loxo Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Ndax Yàlla moom mooy def. Te comme li ñu wax rek, Yàlla lépp lu muy def dafa am fu mu koy jaarale. Et je le dis toujours, j'ai pas connu une mauvaise passe par manque de compétence. Non, la mauvaise passe que j'ai connue ci biir lamb, blessure moom moo koy indi. Lors de mon combat contre Yékini Junior, je suis resté un an et demi à me soigner parce que j'étais malade, j'avais un problème de nerf sciatique. Loolu laa traîné pendant un an et demi ba nga xam ne bi may bëre ji ak Yékini Junior wóoruma. Mais loolu ak sant Yàlla suñu borom la. Amaana tey bu nekkuloon loolu, xëy na mën na gën a ñaaw. Tey maa ngi toog di ko nettali, di continuer di bëre ba léegi, di gunge samay rakk muy rafet. Xëy na gàllankoor boobu tey moo rafetal tey jii li nga xam ne moom moo xew. Yàlla lu mu def rek am na tax mu def ko.
Nga ñëw may benn xale saas muy wël jàmbaar, nga ne ko fii yaa ma xamul, dama laajte ma fii du jaarukaay, nga fere na ko avec la manière. Mais depuis boobu léegi takkaatoo sa ngemb, la moo waral loolu?
Waaw, xam nga, Lamb dafa am yoon. Wax naa ko bi may bëree ak Weuz Diambar, du sama adversaire, mais jox naa ko chance pour redorer blason bi, tooyalaat xaftaan bi, won nit ñi ne maa ngi si biir lamb ba léegi. Parce que damay wax chaque jour, lamb bu ñu la tuddatul bokkatoo ci. Te boo toogee compétir tuloo, kenn dootu la tudd.
Déedéet.
Moo taxoon ma ne naa jël Weuz, mais bu ma jëlee Weuz, dama ko jël pour daan ko. Mais kaddu yooyu, kaddu yi doomu aadama kese la woon. Mais Yàlla teg ci loxoom loolu nangu ma daan Weuz Diambar.
Avec la manière.
Booba léegi te waxoon naa ko, wax nga ko léegi bi may bëree ak yow, nee naa ko: yow Weuz, xamuloo ma, boo ma laajte woon ni ngay waxee doo ko waxee, parce que xam naa ne bokk naa ci mbër yi gën a jafe daan ci biir làmb. Loolu Yàlla dogal na ko. Donc tey aussi am naa beneen combat muy Vieux Dacia, maa ngi koy wax sànq. Ku ne xam na ne làmb boolewuma ak Vieux Dacia, mais j'aime pas rester.
Loolu c'est quelle date? C'est pour Le 10 août.
Le 10 août. Waaw.
Da ngay ñëwaat fii arène nationale.
Fii arène nationale.
Yow bii da ngay ñëwaat fii la.
Incha Allah, ci kantonu Yàlla.
Ay maa la namm man.
Ñaan naa Yàlla fa ma jaaroon ak Vieux ak Weuz Diambar. Incha Allah ma jaaraat fa ak Vieux Dacia. Xam nga lu tax?
Waaw.
Damay bëre koo xam ne lamb boolewuñu ma ak moom. Mais bañ a toog, bañ a compétir moo ma dugal ci loolu noonu. Waaw, donc man j'ai besoin de compétir. Xam nga, pour rester dans la compétition nag, il faut ngay bëre.
Foog ngay bëre.
Looloo tax ma jox Vieux Dacia chance pour bëre ak moom, mais bu ma ko joxee chance bi, dama ko jox pour daan ko ndax.
Mais est-ce que yaa ngi liggéey lu war a daan Vieux Dacia?
Li ma nekk di liggéey pour man du sax pour Vieux Dacia, mooy li ma la wax, du sama adversaire. Mais à force de di bëre ak jeunes yi, di leen daan, incha Allahu rabi, ñi war a bëre ak yow dinañu bëre ak yow.
Bëre ak yow. Naka la làmb à Yoff di dundee jamono yi? On voit aussi Modja ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Caatu Yoff. Nan la làmb di dundee à Yoff?
Xam ay Modja, ay Caatu Yoff, ay Malick Niang, ay Gine, ay ñoom Demba Thiaw, ñoom Samou Yaboy, wi Caatu Ngëwal, ñooñu ñëpp samay rakk lañu.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est des gosses yoo xam ne j'ai eu à les accompagner. Te ba tey maa ngi leen di accompagner. Ñoom ñuy def sama fierté. La fierté, c'est quoi? Ñu ngemm ñu ne ah, waa Yoff ñooy bëre tey. Loolu bu ma toogee di ko dégg, kontante bi may am, maag Yàlla rek ñoom ñoo ko xam. Xam nga, donc damay wax ne yal na leen Yàlla dooleel. Parce que tey muy man, muy Malick Niang, dans quelque temps on va décrocher. Mais tey ñoom dañu jógoon pour won leen yoon bi, ñu xam ne ñun buñ fi jógee tamit ñoom war nañu taxawal Yoff. Xam nga, taxawu seen bopp, taxawu seen i rak, parce que Yoff waratul ñàkk champion. Loolu dafa war a jeex.
Ana Bombardier, day teg ngemb wala defe na ko ay combat?
Non, moom yaakaar naa day des si làmb ba léegi, parce que comme ni mu koy waxee, daf koy wax toujours, bi muy takk ngemb dafa sentiroon takk ngemb takk ko. Bés bu demee ba war ko tekki, da koy sentir pour tekki ko. Et je pense que tey war na desaat ci làmb pour may yeneen jeune chance, parce que y a pas mal de jeunes yoo xam ne ñu ngi rêvé pour bëre ak ki nga xam ne mooy Bombardier.
Loolu am na.
Donc de par sa générosité, de par son grand cœur, tey mu ngi jël ay xale di leen tàllal loxo pour leur donner la chance. Et je pense que c'est une bonne chose, parce que lamb dafa soxla tey ay icônes yu mel ni Bombardier ñu des fi ba léegi nii. Parce que bi icône yëpp desee ci génnee ci lamb rek, lamb dootu saf dara.
Ama Baldé Gris Bordeaux le 30 juin fii, ban analyse ngay def combat boobu?
Waaw, un grand combat, combat bu neex. Tey dama koy wax toujours, Ama Baldé benn jeune la bu nekk ci yoonam, bu gëm boppam, boo xam ne yaakaar na ne lu tegu ci kanamam moom moo ko man. Waaye mu ngi bëre un Gris Bordeaux qui est très teigneux, on aime très courageux, mbër moo xam ne ragalul dara. Je pense na ko jox cër bi mu moom, bu mu ko sous-estimé, bu mu ko néewal, na ñëw ak bëgg ndam, parce que kuy bëre ku nekk ndam ngay bëgg. Mais pour mu daan Gris Bordeaux, il faut mu jox ko cër, il faut mu jox ko cër.
Balla Gaye 2 Tapha Tine.
Un grand combat. Balla Gaye moo daanoon Tapha Tine. C'est une revanche. Cooli nag bari na si. Mais ku ne xam na ne Balla, bu Yàlla defee mu nekk Balla bi mu war a doon, lu mu mënta def amul. Mais on a vu un Tapha Tine bi nga xam ne tamit depuis quelques années il s'est rectifié par rapport à beaucoup de choses. Donc tey jii mu ngi nekk def di yoonam, il reste invaincu depuis, je pense, 4 ans ou 5 ans yi nga xam ne vraiment arène bii nii tey kenn daanu ko fi. Donc mu nekk ci benn dynamique bu baax, toog ci benn confiance boo xam ne confiance bu wóor la. Donc je pense que c'est un combat qui sera âprement disputé, mais ni ma déggee Sénégalais yi di wax par rapport ak Balla Gaye, day mel ni ñoom dañu jàpp ne Balla Gaye, il est fini.
Mais
Donc Balla Gaye, il est loin d'être fini. C'est quelqu'un bi xam ne à tout moment Il peut faire ses preuves. Parce que def na ko ba pare. Mais daal combat la boo xam ne lu nekk mën na ci am. Mais il faut que Tapha Tine xam bés boobu li mu jar ak fan la ko mën a yóbbu ak ki muy bëreel moom mooy kan. Ñàkk koo xam sax, mais bu mu topp Sénégalais yi naan kaan Balla jeexal na. Ku la wax ne Balla jeexal na, daf lay nax. Jeexalul. Fit bi may na ko lu nekk. Bëre bi may na ko lu nekk. Te ñàkkul doole. Ku ne la Balla Gaye ñàkk na doole, daf lay wax lu la neex.
Rendez-vous le 10 août.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Fii ci Arène nationale.
Incha Allah.
Maa lay topp bi ngay wàcc sa oto.
Incha Allah.
Ba bi ngay teg sa cumukaay.
Incha Allah.
Ba bi ngay dugg si géew bi.
Yow sama xarit nga.
Ba ngay pare combat.
Yow sama xarit nga.
Ba bi ngay takkaate say jàjj.
Incha Allah.
Ma àndaat ak yow.
Te je vais te donner une belle victoire, incha Allah. Si kàttanu Yàlla suñu borom. Ça, c'est moi qui te l'ai dit.
Jërëjëf.
Si kàttanu Yàlla suñu borom.
Kontaan naa.
Incha Allah.
Xaaral ma ñëw jël sa numéro téléphone.
Incha Allah, Ibra.